Limu ñu faatu ci coronavirus mu ngi toll ci 225. Ci biir loolu, mag yi ñee ci ëpp. Loolu tax na ñeen ci ñoom gën a farlu.
Feebar bi ñu ngi koy dundee rek, xanaa ni ko ñëpp di dundee, di moytu rek, di respecter mesures barrières yi, ak di soññ xale yi rek. Xale yi daal surtout ñoom, parce que ñoom ñooy génn. Mag ñi ñoom ñun demuñu fenn dik. Boo amul rendez-vous hôpital boo war a dem faju ji wala nga am soxla bu urgent, doo génn. Xanaa xale yi daal. Xale yi daal dama leen di wax ku ciy génn takkal sa masque. Soo ñëwee bala ngaa dugg, gel baa nga ne diwal ci say loxo wala nga raxasu.
Feebar bi de, noo ngi ci moytu suñu kem kattan, ndax loolu moo tax ma jëndee bidon bi à 15 000 francs. Chaque matin ñu def ci ndox, def ci saabu. Balaa kenn dugg ci kër gi, ma ne na nga raxasu. Boo génnee di dem, na nga raxasu. Masque itam, kenn ku ne da nga ko war a farloo di ko sol foo tollu, ndax feebar la boo xam ne kenn mënu la wax ne nii la ma dale wala nee la ma dale. Te itam wax dëgg Yàlla, lu waay néew néew xam-xam, dégg nga ñëw rëy ak ñi feebar tëdd ca hôpital.
Difficilement, parce que changé na habitude yu bari quoi, yu bari dootuma ko mën a def. Bon, maa ngi toog ci kër gi di surveiller xale yi ak yooyu quoi, tu vois, di éviter autant que peut se faire déplacement yi, génn yi quoi. Loolu daal moo ci metti, mais sinon aussi lu baax la quoi, ni da la aar si yu bari pour mag quoi surtout.
Wante ci wàllum aar seen bopp doon na lu jafe ci ñoom, rawatina seen diggante ak seen sët yi. Bu ñeen mën leen moytu, ñeneen ñi mu metti ci ñoom.
Sët yi xanaa di leen wax rek ñu bañ a génn, bañ a génn. Ñoom sax presque habitude boobu la ñu am, du ñu génn lu bari. Buntu kër bi tuuti dama koy tëj génn. Gis nga oto mbalit bi ngeen ma fekk nii ma bale nii, moo tax sax ñu ubbi ko nii génn bale ko. Waaye xale yi ñoom presque benn boobu laa fi yor, duñ dem fenn. Ne leen nag ñu am ñu def ñu am ñu def ñu prudent, parce que feebar bi mi ngi fi de. Am na ñoo xam ne nag daanaka gëmuñu ko, mais c'est la pure réalité, feebar baa ngi fii. Parce que chaque jour ñu dégg décès yaa ngi yokku, feebar malade yaa ngay yokk ci hôpital. Man nag géej gi sax laa gën a ragalati. Soo xoolee fii heure fajar gi fii, xale yi ni ñuy jaaree fii di dem kii, sa yaram bi day daw, te amu ci kenn koo xam ne dina takk masque wala mu def. Ñooñu xale yi ñoom laa gën a ragal.
Ah, set yi nag xanaa may jàppante ak ñoom rek, balaa kenn gën yi solal masque, raxasul. Noonu laa nekkee ak ñoom.
Xam nga xale yi ñoom, pour surveiller leen moom moo lu jafe la quoi. Da ngay wax de tool di wax di wax di wax di wax rek quoi, kaay leen raxasu leen, sol leen seen masque, ainsi de suite quoi. Dama leen di xaw a daw tuuti quand même, loolu am na. Te suñu ma jegee ñaare dama leen di xaw a dàq wala ñu sol masque. Suñu génnee, su ma leen gisee ñu ñëw aussi, dama leen di wax dem leen raxasu ji. Waaw, loolu changé naa ak intimité bi, proximité bi quand même xaw na si wàññi lu bari. Maam ak sëtam, ah, et ni nu jegante woon, nga obligé di xaw a mooy toog di ragal tuuti, tu vois, yooyu daal moo si metti lool quoi.
Lii yëpp bu ñu jógee daw daanu sama kaw, kon lu leen jàpp man mënuma caa mucc, ndax ñoom yëpp fu ñu daw dem sama kaw la ñu toog. Dañu fekk ma toog fi, ma ñëw def ñaar ñett ci kaw. Waaye nag la ca des xanaa dañ koy dis Yàlla rek.
Yemul ci loolu, ndaxte feebaru coronavirus indi na coppite ci seen jëfin.
C'est difficile, c'est difficile, c'est difficile, c'est difficile. Xam nga, surtout am na ñoo xamante ni bii, bon, habitude yooyu ba léegi ñu ngi si ñoom. Da ngay romb sa benn waay mu tàllal la loxo, ainsi de suite ak yooyu. Ah bon, grand place yi aussi, xam nga ñun mag ñi jàkka yeeg grand place yee doon sunu kii, yooyu yëpp mënatuñ fa dem, tout ça. Bof, changé na lu bari, ah, changé na lu bari, changé na lu bari, ça il faut le reconnaître, ah.
Waaw, daanañ toog nii en famille di waxtaan, di boo gisee sa mbokk nga lëng ko, fóon ko fii, fóon, mais loolu yëpp dañ na léegi. Léegi koo gis rek ne ko nii marhaba.
Ubal sa néeg balaa la bukki jàpp, nekkul na ub sa néeg balaa ma bukki jàpp. Buur bi dafa wax ne góorgóorlu leen balaa ngeen feebar, waaye waxul ne góorgóorlu balaa ma feebar, waxul loolu. Kenn ku ne nag góorgóorlu balaa nga feebar, loolu la ñu wax. Kenn ku ne moytul balaa nga feebar, waaye waxuñu moytul balaa ma feebar. Nit ñi nag dañoo defe ne Buur bi leneen la ci def wala leneen la ci am wala leneen la ci wut. Kon néew xam-xam foofu la yem.
Ngir ñu faagagal feebar bi, mag ñi, gannaaw bu ñu waxee ndaw ñi am toogalin bu baax, ñaan nañ nguur gi mu am taxawaay bu dëgër.
État bi jóg ki rek, waaye alkaati yi dañoo sonn de, dañoo dàqe ba sonn, dóore nañ ba, waaye gone ci boppam ñoo dëgër bopp. Sénégalais moo dëgër bopp, kenn mënu ko wax lu dugg si boppam bi. Mais xam nañ ne la priorité feebar baa ngi ci réew mi. Dégg nañ kaa yaa ngi yokku, dese yaa ngi yokku, gis nañ. Kon kay nag ñoom ñoo war a dimbali seen bopp, parce que état yi lu mu la dimbali dimbali dimbal la si fekk sa loxo daal. Waaw, da nga ko dimbali sa bopp ba pare, état soogam ñëw dimbali, parce que ku la ne kii bàyyi lii nga wér, yow la àndal.
Am ñoo xamante ni bii nee nañu et nii ngeen ko war a defee, garab amu fi. Bien que bon, on parle par exemple, am na article bu ma liin di wax ni Chine am na lu mu génne, mais yooyu yëpp wóorul. Wala su wóoree aussi, bon, bala moo ñëw fii Yàllaa xam. De telle sorte que kon li nu wax rek nan ko def, di takk sunuy masque en permanence, surtout suñu génnee, et aussi di raxas sunu loxo yi, tu vois. Man daal def naa te gàtt tànk, voilà. Man daal moom, man moom laay def moom, te moom laay conseillé tamit képp koo xamante ni gi da nga ma dégg.
Gouvernement bi moom itam dafa neexul, waaye wax rek la ci moom, wax rek moom jël na décision, ku yorul masque mu jàpp, ñu jàpp la. Loolu yëpp def nañ ko. Réew mi nag dafa nekk réew moo xam ne ñun ñi nga xam ne dañoo fekkee démb fekk tey, xam nañu ne kenn mënatul gouverner, ndax baadoole xamul nguur. Baadoole boo ko ne kenn yilifu la, nu ko neex mu mel. Sénégal nag looloo fi xew. Dañ fi nekkoon loo xam ne bu ñu waxee ne bul jaar fii doo fi jaar mukk, bu ñu waxee ne bul xool fii doo fa xool mukk, parce que boo ko fa xoolee tas ak loo xam ne leneen lay doon. Mais loolu kenn ñemetu ko def nit ñi nga gis ñu raase di dem yëpp, kenn yorul kii. Am na jamono yoo xam ne bu doon moom kenn boo waxee ne kenn du gën a te yoroo masque, kenn du gën.
Ñun sunu cat moo di xamuñu naxante, xamuñu ñaan njekk quoi. Des fois nag da nga toll foo xam ne fi da ngay mbéj di dóor.